Ma xale bu neex la wala du xale bu neex?
Gaa il xale bi moo neex, waaye xale bi nee na man duma bàyyi, ndax man maa ko mos a yóbbu la mu fukk ay jëkkër mos a yóbbu. Gone gi laa moom benn yoon lay am ak moom, mu am si man ñaari round, te man wàcc guma. Moo tax gone gi fi nekk laa moom iPhone 17 sax la ma jox barki démb, laay lay la.
Moom moo la ko jox?
Moom mii moo
Te gone gi mu ngi ci biir néegu sëyam nga wax?
Mi ngi ci biir liwam. Loolu moo tax nag sax nag moom xam nga man nag daf ni ma nag damaa forcé, ndax xam nga man na xam nga xale bu góor moom xam na. Waaye la turu kii avant.
Waatal.
Xool ko ba pare.
Ba pare kii kaakat la, ah, kii sama élément la. Ah, bëgg naa lii man, dafa dégg daaj.
Mi ngi noonu.
Fu dégg daaj, merci là-bas.
Mi ngi noonu, xool ko ba pare ma jàll.
Ah.
Xool ko.
Xool naa ko ma sama xarit, tu es sûr?
Waaw, xaaral ma envoyé la photo aussi tamit nga xool.
Preuve kii daal dafa mën a kaa, bëgg naa lii wuyaay, waaye lii kaa la de, ma ne ko kaa la de yépp pepe.
Maa ngi si xam nga ni kii, xam nga kii ni mu jekkee ne yaa ngi gis nag man maa nekk la ci profil bi.
Wuy ma, bu fi joxe benn indice nag, sarax ma plainte laay bañ.
Yee, du ma ko fi joxe sax, du ma joxe sa adresse place am. Du ma joxe dara. Wóoru.
Xarit, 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 xarit.
Waaw.
Arrêté foofu wax ci. Bu ñu waxati ci moom mi lan moo xew.
Maam xam nga kii de.
Bu yàggee mu joxe fii maa ngi ko fi doon tagg, waaye léegi ñu xulloo ma ak moom.
Wallahi taalaay Depuis bi ñu kiiwee, depuis bi ñu génnee ba tey.
Waaw.
Xam moom dafa divorcé woon.
Moom mi daa divorcé.
Waaw, moom mi waaw.
Ah.
Moom mi xam nga kay carrément la moo dafa nekk nii la moom ci sëy carrément, mais man loolu la ma wax quoi, ay dama divorcé yooyu noonu, ndax xam man carrément man américain la.
Waa. Coof nga de moom, wax dëgg Yàlla xale bu neex la rek.
Maa nekk noonu ci profil bi.
Waaw, da nga neex moom franchement.
Waaw, booy bi daf ma gisoon, waaw, mën naa tudd rond-point bi ma gisoon wala.
Bu ko tudd laa wax, bu ko tudd.
Waaw, daf ma gisoon si benn rond-point nag saa nag moom mu daal nag dama kaa neex mu jël.
Nee naa la bu yàggee mu wax tur bi, waaye tey ngay xam ne maa baadoola, allahu akbar. Fii boo fi joxee indice, sa numéro laay joxe laay lu laay.
Waaw, léegi waaw, mu jël sama numéro doonu ñu tàmbalee waxtaan yooyu yëpp ni, mais booy bi daf ma sonal, dama ko te dafa ñëw ndeke doo booy bi daf ma xemme.
Moom moo la xemmem, waa.
Moom moo ma xemme, mais benn kii laa lay conseil quoi, moom laa bëgg laa moom pour nga may conseil, muy booy bi dama seq ak moom rap kii xoolal dama ko sàkk.
Luy dama ko sàkk?
Mooy dañu seq man ak moom.
Da ngeen soqante yéen ñaar.
Waaw, mais bi ñu sokkantee ba tey booy bi heure bu wàccee woo ma foo ne waaw ma la dibi xoolal lépp pour bëgg ma.
Ah déet déet, duñ dugg ci détails yi parce que pro da koy bañ ci public bi. Xarit, nekkoo ci privé bi.
Waaw, xoolal mu ni ma.
Ma xam wax ma xale bu neex la wala du xale bu neex?
Gaa il xale bi moo neex, waaye xale bi nee na man duma bàyyi, ndax man maa ko mos a yóbbu la mu fukk ay jëkkër mos a yóbbu. Gone gi laa moom benn yoon lay am ak moom, mu am si man ñaari round, te man wàcc guma. Moo tax gone gi fi nekk laa moom iPhone 17 sax la ma jox barki démb, laay lay la.
Moom moo la ko jox?
Moom mii moo
Te gone gi mu ngi ci biir néegu sëyam nga wax?
Mi ngi ci biir liwam. Loolu moo tax nag sax nag moom xam nga man nag daf ni ma nag damaa forcé, ndax xam nga man na xam nga xale bu góor moom xam na jigéen moom boo tegee mu dugg ak boo tegul mu lii am na nu mu demee xam nga.
Waaw.
Man nag loolu moo tax nag man ma lay laaj conseil, ndax man mii wax dëgg Yàlla li may def wóorul, ndax bu yàggee ma suñ ma jàppee ma tëdd. Waaw, te fi nekk nii bëgg naa delluwaat Amérique te lu ma.
Kon yow dëkkoo sax Sénégal, da ngay dem di ñëw, États-Unis nga basé woo?
Waaw, fa laa basé wu, te man wax dëgg Yàlla bëgguma tam ñu may tëj dama ci prison yi.
Ak ba pare jabaru jàmbur ngay nekkal nii de. Yow ragaloo de.
Waaye man kay xoolal, nee na ma bay boo bëggee laax moom ma laa di ket daal la jëndal fordu fison. Ma ne ko soxna si, mu ne ma.
Mu jëndal la la?
May ñibbi Ford Fusion la may jëndal, Ford bu ndaw. Ma ne ko soxna si, mu ne ma ne ko damay ñibbi le premier, incha Allah.
Ford oto.
Ford, waaw. Ndax nee na man Yàlla dama sàkk te man carrément man maa ko mas a def laa lu ko jëkkëram mos a def, moo tax maa ngi bëgg a dee. Ma ne daal maay besi daal foofu daal laa lay laaj daal ay conseil, ndax man maa ngi bëgg a ñibbi te man.
Envoyé tam-tam bi, merci beaucoup. Yow mi ma yónnee tam-tam bi, maa ngi koy doogay gis.
Te man maay besi, man bëgguma nekk si ay problème, moo tax daal ma lay wax.
Bëgguma nekk ci ay problème ngay wax léegi nii.
Waaw, ndax man fi nekk nii sonn naa, dama si dugg pare mënuma génn ndax gone 17 ba man le premier laay ñibbi, incha Allah.
Yow kañ ngay ñibbi yow? Te billet bi mënoo koo avancé, billet bi mënoo koo avancé yow?
Billet bi damaa dagg woon bi aller ak retour, moo tax.
C'est dommage.
Waaw, te man gone gi nee na ma la su ma bëggoo la moom dimanche bii di ñëw mu jëndal ma Ford laax mu ket jëndal ma Ford. Te man yooyu dugguma si maay besi, man du ma nekk fii nii si ci jabar jàmbur di ko sas rek. Te gone gi nee na man maa ko mos a def laax, nee na maa ko def la lu ko jëkkër mos a def. Mais nag man nag maay besi nag moom Yàlla damaa sàkk de.
Wàccal, amuñu solution. Demal nga tëddee ko ba mu ëmb foofu, di nga xam ne yow Yàlla julli la santaane ak def lu baax.
Maay besi, bu la waxee noonu.
Ah, nan la mbaa yéen a ngi doon protégé wu rek ba ngeen laalante?
Waaye yow kii mënta bëgg lool sax, kii bëggul lool sax, kii daraan ma dee ma def nii, xoolal kii man musuma.
Kon yow dangaa ñëw rek def ko vol direct sans rien, rien, rien.
Xoolal may bes, kii musuma daan si kaw, man maay dóor ba mu sonn mu daw, wallahi taalaay.
Sama xarit, gëmuma lii, andil ma ay preuve.
Bàkki Serigne Saliou Mbacke kay.
Gëmuma ko, andil ma ay preuve.
Soo bëggee kay, soo bëggee kay, mën naa la envoyé kay la kay.
Bëgg naa. Bëgg naa, bëgg naa, bëgg naa.
Mais yor nag ay vidéo quoi, ay kii, ay audio laa yor, mu naan ma lii yéeg ma def ko.
Waa, yóndee ma audio, man xàmmee naa baatam, bu ma ko déggee rek dinaa xam ne moom la. Luy loolu ci réseau yi lañ nekk, xarit, luy loolu ñun ñëpp ñu ngi fi.
Waaw.
Xàmmee wante nañ. Man boo déggee sama voix, même buñ la woonul photo, di nga xam ne kii sama audio la, di nga xam ne man la. Yóndee ma audio yi, doom dana saf ndeyam. Yóndee ma ko léegi, ma coupé sama micro déglu ko.
Waaw, patient loolu léegi nii kay ma dugg kay sama lii rek la mo lii audio yi mu doon dinaa ma koy carrément.
Eh, yow kay yóndee rek xarit, maa ngi xaar. Luy loolu yow ba pare nga xale bu neex nga, ah, yéen ñaar ñëpp da ngeen a neex. Ay ca wàccal.
Ah, loolu nga xam naa.
Waaw, ay.
Loolu nga xam.
Waaw.
Dindi naa ko. Man daal leen daal moo nekkoon sama problème. Damaa nekkoon sama kër papa. Ah, léegi daal ñoo am benn jànk boo xam ne ni daf maa nopp lool.
Waaw.
Waaw, waaye man maay bés, man sonn naa. Jànk bi jeeg la, jeeg la, mais daf maa coob ba ma dugg ci moom. Xam nga man nag mooy période koor gi.
Mintu Ba, merci mon bébé, waa.
Xam nga période koor gi man damay wax, xam man maa nekk genre góor ñi nga xam ne xam man sportif laa, mais Yàlla suñu borom nag daf maa sàkk.
Ok.
Waaw, mais nag booy bi nag loolu nag la gis munta am jàmm. Heure bu ñëwee si man daan ne ma saay dama laa bëgg, ndeke doon nag damay bëgg lépp nag moom pour bëgg a seex ak man rapport la. Mais man maa bés dama ne si problème booy ba ma ko ñamalee ba tey maa ngi bëgg a dee. Fu nekk la may kobas di ma jox lu ma bëgg, te man maay bés man moom nee na dama kaa def loo xam ne nii, ah, góor mosu ko kaa def. Nee na mas na am cinq jëkkër, mais man maa nekk góor bu ko masa sàkk ba mu daanu. Nee na man maa nekk laa moom góor bu ko masa sàkk ba mu daanu. Te man maay bési sonn naa, moo tax sonal na ma wit. Nee na du ma bàyyi, moo tax ma lay laaj ba xam lan laa war a def.
Ñaataat nga am?
Man maa ngi am 20 ans quoi, mais man sportif laa, damay football.
Kañ nga commencé di gént gént lu rëy ni? Mintu Ba, merci mon bébé.
Non.
Gént gu rëy gi, gént gu ëppataloo gi, kañ nga ko commencé gént?
Non, du gént.
Yow daal tëju nga sa néeg, mballoo mballu mballu ba liddi sa awra bi. Fu mu ne nii daal xool nga ne jigéen ñaa ngi andi kaa, pourquoi pas moi? Franchement bëgg a bokk yaa ngi nii.
Nga xalaat ne yow daal war nga waa léegi ñun bu ñu xamee ne yow awra bu baax nga yor comme ni nga ko waxee, bu ñu xamee ne yow ñamal nga ku jigéen ki lu ëpp la, waaye ñun dans tout ça léegi lu suñu yoon? Damay laajte rek, ñun suñu yoon ci cas bi laa xamul man à quel moment lay ñëw sama xarit. Allo? Daaneel bi warul nekk fii, continuer waxal di demal kay jusqu'au bout.
Te taxaw bu dee yow gëmuma ma bàyyi parce que man damaa ñëw pour laajte
Moo gën a rafet, barki rasulilaay nee na nga bàyyi, bàyyi boobu nga wax moo gën a rafet, xarit.
Mais man solution laa ñëw laajte ba xam dama ko war a wax sama mag ji wala waruma koo wax.
Collé, sànq maa ngi la doon expliquer, nee naa la sa scénario bi baaxoon na ba ci ñaari point nga juumee, ci ñaari point la sa xel bi trahiré maf bi. Déglu ma bu baax s'il te plaît, bul mbéj sama gémmiñ gi. Ci benn point bi mooy naka ñàkk logique mënul weesu sa beau frère bi, sa beau frère entre guillemets parce que il est imaginaire, sa beau frère bi toog di laalanteeg xale bu jigéen bi ci biir këru famille am, jabaram nekk à côté. Ëllëg ñu boo ñëwoon foofu sax xaw a utiliser sa xel mu ñëw tuuti nga ne comme dañuy sàcc, kuy sàcc ma chérie taloo solu nuisette. Franchement déjà de un da nga njëkk ne dañoo def tout, ma chérie déglul wala nga wàcc. Tu descends parce que franchement tu m'énerves. Sama duul yi moom dinaa ko duul parce que live bi maa ko moom. Ba ma la dégloo nga duul ci live boo xam ne moomoo ko, ma ne noonu laa amee droit duul samay duul ma chérie, te di nga toog déglu ko par force ndax yaa ngi fi toog. Merci. Beneen bi ci des mooy da nga njëkk a dugg ne tuunu neen lañ def ñoom ñaar ñëpp. Ma ne la ah, ma ne la sa digganteeg Nabi Moustapha foofu doo ko zirik. Sa jabar nekk à côté nga war a def tuunu neen, da ngay sàcc di laalante. Kuy sàcc di laalante xarit, pantalon déjà du wàcc ba ci suuf, caljon fii lay yem, da nga koy check down. Caljon bi xarit boo xoolee sa xotti yi nii dong ngay gis caljon baa nga ca kaw, comme ça bu nit ne bërët nga yëkkati. Kuy sàcc noonu ngay def. Loolu mooy nañ gaaw balaa yaayee ñëw boo comprendre affaire yi. Ku jigéen ki talu li so def tuunu neen, talu li soli nuisette, parce que moom ci boppam day préparer affaire yi, soit sax sëmbaxal lay def robe boo xam ne day tëmbal, du sol silib, wala mu jël silib bi nokku ko ca xaj, yëkkati robe bi wala sër bi rek daa di, wala jupe bi daa di toog ci awra bi. Laalante bu gaaw lay doon. Bu ñu paree dem seen yoon. Ba pare nga ñëw, boobu benn erreur la. Deuxième erreur bi mu ngi ci soit da nga teg sa naka sa mag ji bët, wala sa histoire bi yaa fa dugalaale sa bopp, waaye peut-être nekkoo fa. Nga ne yow sa xarit, xarit boo xamante ne man sama mag bu ma bokkal ndey ak baay, sama xarit, sama meilleur ami, mu ñëw ci biir kër gi di tëdd ak sama jëkkëru sœur. Waaye yow man sama xarit bi laay faral wala sama sœur bi laay faral? Ba man sama meilleur ami def loolu, ma continuer nga ñëw naan ñu duma fen de. Sama maa ngi moom ba léegi ñu ngi xaritoo koo yëpp. Ma waroon dugg ci mii néeg boobu, bu dee li ngay wax dëgg la entre guillemets, ma fekk leen ñuy laalante, ma war a xeex ak moom, may leen riir boo xam ne ba ñuy dee duñ ko fàtte, ñëpp daw si ñëw. Comme ça ma wan sama mag bi ne fii démb nga sëy si, tey gàddul say bagage, nañ dem man ak yow. Franchement Collé, boobooy sa deuxième erreur. Ba pare léegi nii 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 nii, attends attends, parce que foog ma am lu.
Macha Allah, góor bu baax sax, jekk yu baax, sérieux nag. Léegi man sama xarit bi ñu topp 2 jours, fekk moom bëggut a toog fenn, moom fu mu def 24 heures foofu sàppi na ko. Mais fii moom it ndax ma ko fi téye kër gi. Ñu def fa 2 jours, mu commencé, ma ne ko yow nañ ñibbi. Mu ne ma non non, yow fii neex na, kañ toog fii tuuti ñu dimbal sama si, xam nga rek première lii beeg yooyu. Te fii kër gu mag la. Léegi si quatrième jour man ma taxaw, sama far bi ni ma ñibbil, lan nga def foofu yow si loolu bu amee problème yow sax lañ koy kii, ñibbil. Léegi ñu taxaw di xuloo loolu, di werante ci loolu, ma ne xaar du ma toog ci biir nit ñi di xuloo ak moom, damay dem fee fi nga xam ne dañ ko abandonné, ma dem taxaw fa. May bés ma dem taxaw noonu ci wetu koñ boobu noonu rek. Dégg aha, bàyyi ma yow, bàyyi li ngay def nii, danañu bett, defal nànk. Léegi ma je suis choquée parce que fii xam naa dañ koo bàyyi, ma damaa tiitu sax, damaa yaakaar ne affaire rab la ak yooyu. Yaa ngi dégg?
Man daal ma ñëw rek jàpp sama fi de takk ko mu dëgër, ubbi rek fekk sama mag bi sa saf laa, sama xarit bi ak sama jëkkëru xamat bi. Ma choqué wu, ma yuuxu, mu fekkee leen comme ni seen ndey juri, billaay.
Tuunu neen carrément quoi.
Carrément, yow may des yow tamit.
Ah déet, damaa xam ne dañuy sàcc di laalante di normalement waruñoo def tuunu neen parce que dañuy nekk à l'aise trop du seen kër.
Mu neen te je te jure que sama xarit bi il a fait dafa def nuisette.
Pardon?
Nuisette te xarit bi si la ma xarit bi sol.
Kole côté boobu doo ko zirik sa digganteeg Nabi Moustapha.
Maa la ko wax de.